Ki bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, li ci réew mi TV, People 24, ñu am ci mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génne ba dellu soit suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye ku ne xam ne démb réew mi yëngu na, la moo ko yëngal? Albourakh Events ñoo woote woon première face to face diggante Liss Ndiago ak nga xamante ni mooy Ada Fass ak yeneen combat yi nga xamante ni toftal nañ ko ci. Waaye démb ku ñëw 2STV gis nga Ada Fass, gis Liss Ndiago. Moo waral saa bu jotaay mel noonu amee ba tas, dañuy toog ak experts yi nga xamante ni ñooy wax ci làmb, ñu ci mel ni Abou Sefa. Saa su ne dañuy waxtaan ak moom ci làmb, mu def ay analyse am wax, te saa bu waxee lu bëri dinañ ko ci gis. Moo waral saa bu làmb tasee wala signature dañuy toog ak moom waxtaanee ko. Mbokk yi, moo waral ñu def ak moom jotaay tey. Di nuyu fi nga xamante ni fii la ñuy defee émission bi, Koumba Gueye, madame Faye, ma koy bégg bu baax a baax, Séri Pape Faye, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak teranga. Sefa, nuyu naa la, ziar la.
Waaw Naar Fall, maa ngi leen nuyu baax, di la delloo siyaar, di nuyu ñuy suivre fépp ci àdduna bi, nuyu mbokk internet Bawol TV, di la ñaanal jàmm ak salaam li ci réew mi, People 24, xam nga Dakar direct, di siyaar ñëpp, di ñaanal Sénégalais yëpp Yàlla suñu defal leen tawféex. Waaw, di wax tamit démb li nga xam ne comme li fi am démb rek mooy signature Ada Fass, Liss Ndiago.
Waaw, yëngu na démb.
Waaw, démb réew mi yëngu na, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm ak salaam. Vraiment di féliciter Baye Ndiaye.
Baye.
Baye Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko àggali. Yàlla na Yàlla seexlu cat ci journée yi ba Yàlla suñu borom ñu àggal lépp daal ci bisimilahi rahmaani rahim ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin, amin amin
Yàlla bu ci benn mbër blessé.
amin
Li ko dalee ci Sa Thiès ba ci Zarko ba ci Liss Ndiago, Ada Fass, Balla Gaye de Siteu, journée yi Albourakh dese, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom suturaal, parce que actuellement journée yi mu dese nii ñooy journée yi nga xamante ne lañ dese ci lambu, ci ay keremu lambu.
amin
Buñ jógee ci journée dañuy ñëwul ci le 3 août, ah Mansour Ba indi tamit événement bu neex muy diggante Franc ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Di ñaanal Mansour Ba tamit, Yàlla na Yàlla suñu borom defal ko jàmm moom tamit foofu.
amin amin amin
Yàlla na Yàlla aar mbër yooyu, Yàlla bi ci cat dugg bala 3 yi yëpp lamb yëpp am ci jàmm ak salaam.
amin amin incha allah.
Vraiment di am voilà, di amal contentement baax a baax petit promoteur.
Waaw, semaine bi daal moom làmb yënguwaat na. Waaw,
Tey ñëpp xam nañ li mu mise bi mu teg tey fële ci arène nationale.
waaw, 15 millions.
Petit nekk xale bu am jom ci lamb, yàgg ci lamb, muy nit ku yaru, ku baax ci lamb vraiment. Loolu man suma waay la. Petit moom dañoo yàgg vraiment depuis Iba Mar ba dara doonul dara, parce que tey bokk na ci ñu gën a génnee Ada Fass.
Ndeysaan,
Keroog ba Ada Fass bëre qualifié de ñoom Petit ñoo ko tëggoon. Tey Petit mu def lu am solo ci lamb, 15 millions yooyu tëgg na grand combat.
Billaay,
Mais mu ñëw parce que lutte simple ci lamb lañ bokk, lamb dañuy bàyyi xel. Mu ñëw teg mise 15 millions pour tey lutte simple, te ay innovation yi gratuite dina am arène nationale yu garaaw a garaaw a garaaw.
rëy.
Momo Ngom tamit day def ay innovation yi yéeme, xam nga fas yéene delloo njukkal tamit Petit. Vraiment liggéey Petit ak Albourakh liggéey bu rafet la.
Macha allah.
Petit doomu yaay doomu ndey Baye Ndiaye. Démb nag nee ma Abu yaag Naar Fall journée bi daa mel neen koo cof, man ko cofuñu ko, ñu ngi ciy wax guddi ak bëccëg.
Foofu ñu ko de.
Naar Fall la ñuy wax ci journée yi.
Waaw, wax nañ ci lu bari. Aha,
Àdduna benn mbir da cee am, ñun ay ñor tàbbi lañu, kenn gësamuñu.
déedéet.
Tey lu am ci làmb buñ ci waxut nit ñi xam nañ ko.
Du safe.
Kon boog nañuy wax ci événement yi. Naar Fall kalaame nañ ma ak yow, dañuy wax ci événement yi.
Incha allahu rabbi.
Petit promoteur suñu waay la. Tey mise bi am na solo, incha allah bi rendez-vous ci kanam tuuti, ñu nga arène nationale.
Arène nationale.
Lamb ji na PPV la.
Waaw,
Bu dee Sénégal fii code bi 2000 la, bu dee Europe la ñu ne xaw ma 50 euros la, 6 euros, ah 6 euros la.
6 euros.
Kon boog Yàlla na Yàlla suñu borom defal ko moom tamit mu am réussite totale.
Amin, macha allah.
Waaw, tey tamit daal wax kii jël finalu tey bi, final bi tey dinaa ko wax.
Kuy jël Abu engagé nga, mais garab gi fu mu toll?
Waaw, garabu impuissance bi, garabu kattan bi, góor ñi gaaw a daanu wala góor ñi nga xamante ne dañoo yolomle vraiment, wala ñi nga xamante dañoo am problème mu maniw, wala ñu am ndoxum si dal naa jàpp, wala hémorroïde, wala góor goo xamante ne mënoo def 5 minutes, loolu problème la ci kër. Góor war nga mën a sëy sa jabar lu bon bon benn 10 minutes bu dëgër wala benn 15 minutes nga satisfaire son.
Wala 15 ans. Waaw.
Léeg-léeg am kër gi, léeg-léeg dafa war di neex, même bu nekkul chaque jour sax, mais am bis yoo xamante ne fe nga neexal kër gi.
Waaw.
Boo xëyee ñu madame dafa la petit déjeuner, mais wax ma nag booy yi fo wër ci dëkk bi fu ne ñu fanaan fa, ma nga ñëw ma jaay leen samay garab, ngeen jàpp doomi jàmbur tëdd leen fu ne.
Waaw.
Loolu waxuma loolu, man kilifa yi laay jaay, ñi nga xamante ne dañoo am ay maanaam ay soxna, ñi nga xamante ne seen man yi dafa am problème, man bu am problème nag ay kii da koy def waral des fois siti bi.
Da nga bëgg ñuy ngénte.
Waaw, siti day indi loolu, siti day indi problème, ay problème man yi moom day oyof, day daanu rek après man mel na ndox.
Waaw.
Ku ci bëgg na woote 77 745 32 31, 77 745 32 31.
Macha allah. Macha allah.
Incha allah daa ci may kii Badu ci garab gi
Ah, Seydou Mame Sey, incha allah.
fekk muy gàjji maam sey
Non, Badou ni mel rek baax na, sama boy la, xam naa ko.
sama suñu jabar ju baax la.
Mais démb réew mi yëngu na.
Waaw.
Ñu wax tuuti avant ñuy wax ci ñaari mbër yi.
Alburax.
Waaw.
Alburax la mooy seen secret?
Alburax dara du seen secret. Baax, xol yi rafet, duñu lekk ak mbër, di dimbali doomu aadama yi. Parce que ma xamal ne benn affaire nag, ak day feeñ ci liggéey.
Waaw.
Alburax may fekk mbër mi fayeeku 500 000, mu jox la 1 million. Fekk na xale yi amutoon kër, ñu am ay kër, xale yi amutoon ay terrain, Yàlla may leen, suñu borom may leen ay terrain. Vraiment Baye Ndiaye mu ñu ku xeere, ku oyof, ku wàccee boppam.
Ndeysaan.
Mun na réer mbagg, mun na doxee benn mbagg. Mais deful loolu, dafa ñëw boole ànd ak ñëpp ci jàmm ak salaam.
Waaw, bootu ci ginnaaw magam.
Boot ci ginnaaw magam Aziz, maa ngi koy nuyu au passage, muy nit ku baax vraiment, ku ñàkk ñaan moom tamit, ku gëm dëkkuwaayam. Aziz dafa bëgg Géejawaay.
Ndeysaan.
Man Aziz bëggee ma ko dara, Géejawaay gi mu bëgg ma dama bëgg ko.
Ndeysaan.
Voilà, man du ma topp nit ngir dara, parce que man du ma ñëw si kenn di la ñaan wala may ma léegi, déedéet. Aziz dafa bëgg Géejawaay, ma dama bëgg ko. Beneen bi muy nit ko am éducation, loolu moo tax ma bëgg ko. Man fi ma dëkk, ku bëgg dama lay bëgg.
Dëgg la.
Muy doomu dëkk bi, te ku dëkk ci dëkk bi di def ci dëkk bi, waa dëkk bi ñu la war dina jàppale.
Macha allah.
Man Baye Ndiaye mooy suma wóllëre, mooy suma xarit, mooy suma lépp. Aziz nag suñu mag la, suñu kilifa la, vraiment dañ koy tiitaroo. Ku sañoon am ku mel ne Aziz sa biir dëkk.
Macha allah.
Waaw, ñun Géejawaay nag ñu ko Yàlla may. Kon ñoom suñuy kerem lañu. Beneen bi ma gën a kontaan lool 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 lool, keroog bi Aziz ne cëpp, bi Baye Ndiaye ne cëpp aéroport, kum njëkk a waxal pël bu rafet, mu dem seeti ji ko.
Mama national, ndeysaan.
Vraiment image boobu image bu ma neex la. May wane ne comme rëyut, fàttewut démb te du sëkk jëf. Xam na ne Alburax tey fépp mu toll rek, pël bu rafet da cee def lu am solo.
Dëgg la.
Pël jigéen gu mën góor la, dama leen koy faral di wax.
Bilaay bilaay bilaay.
Pël xol bi dafa rafet, boo ko pël buy jooy sa day ree.
Waaw.
Looy njëkk a gis ci moom ay bëñam. Démb la ñu ko koy yooyu man ak yow.
Bilaay séeri soq.
Billaay wallaay, vraiment ku baax la. Démb am na image man ak moom bu ñu def, àdduna bi yëpp ñu ko partagé partout dans le monde, ñu ne image dafa daw yaram.
Waaw. Macha allah.
Parce que man ak moom nag voilà dañoo mbapatandoo. Pël ne li may wax tout le temps rek, bi muy ñëw fii daa wut ab mbuusam indi Dakar ne damaa ñëw samp pour liggéey. Ñëw toon ne damay samp pour caaxaan ci. Jigéen dax ko mel na ni jigéen war a mel. Bu ko neexoon jàpp ci appartement yi neex yi.
Yàlla ko wax de.
Bu xëyee yor saagam dugg ci dëkk bi, lu ne mu dugg ci. Mais bi mu ñëwee dafa summeeku ne lu góor am ci làmb mun naa ko cee am.
Ay dëgg. Macha allah.
Mu ne ñi ma fi fekk tey ñuy bay waar ci làmb, man pël li koy may du dara, jom ak fulla ak fayda ak fit moo koy may, Yàlla may na ko.
Macha allah.
Vraiment kontaan naa ci loolu.
Macha allah. Am na solo, ñuy rafetlu bu baax a baax retour am biir Alburax, di ko wax ni jigéen nga mais jàmbaar nga, Alburax sa kër la.
Hey,
Fii mu toll tey yaa ko fa yóbbu, ndax ba dara dul dara.
dëgg la, dëgg la,
Émission bu fa njëkk a am bi njëkk a dugal Alburax moom moo ko def, moom pël bu rafet.
dëgg la,
Ñuy rafetlu tam taxawaay bi nga xamante ni mu ngi koy taxaw ñun presse bi saa bu ñëwee ci bisu Alburax, ndax démb gis nañ taxawaay bi, accréditation yi ñu dugg bu yomb, macha allah, ñëpp dugg liggéey seen liggéey.
yu dëgg la. Bu loolu moom lambay ñaaw.
Lamb it noonu la koy defee, ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy daj dëpp gi, face to face bi démb. Gars yi dañoo gis beneen Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass bu daan ñëw di ruube, Ada Fass bu daan ñëw du may adversaire am jàmm. Tey mu ñëw indi tekk ak dal.
Waaw, xam nga lamb jooju ku gën a muus yaay daan, yaay am ndam.
Ku gën a muus. La ilaha illallah.
Lamb jooju lamb gën a muus la, du lamb guerrier, du lamb milieu, lamb la xam ne lamb expérience moo koy gagné, lamb technique la, lamb concentration la. Ada Fass bi muy ñëw ay mbokkam dañ koy yab, mais bi muy ñëw dafa dégg waxi Abou CFA, man dama koo yab bi muy ñëw.
Waaw, démb.
Mu ñëw am leen lu mu wone, mu ñëw fekk xale bu tamit bu gën a bu responsabilité ci làmb. Jë nga li tax liis naan maay seen DG, maanaam responsabilité. Waaw, liis kase bi mu bëree am na ñu ko jiit ci làmb, bëre wuñu ko, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax.
Dëgg la, dëgg la.
Keroog bi Ada Fass di bëre ak Raoul di ko daan, boobu liis bëreegul sax ci làmb, nekk boobu ndaw, te mu ñëw def ay preuve, def ay performance ba mu daje ak ki nga xam ne mooy Ada Fass.
Ndeysaan.
Combat Ada Fass ak liis, liis moo sàkku combat bi, mais du Ada.
Ah, Ada wax na ko démb, nee na booy bee topp sama ginnaaw moo bëgg combat da ngay dëggal loolu.
Non, dañu war a bëre. Liis fekk na ko mu teg yëm, liis fel ko. Liis fekk na Ada Fass biir stade Arène Nationale, tegal ko sañ-sañ. Parce que liis xamoon na ne lëndëm lëndëm bukki fër bay, waxambaane gileem la, ñeme fanaan biti, ragal fanaan biti. Mu yàgg-yàgg moom Ada Fass dañuy bëre. Xam moo dañoo teel a bëre.
Ñoom ñaar
Waaw, bu demoon ba ci kanam tuuti, bu ñu doon bëre ay centaine de millions li lépp promoteur di développé. Ñoom ñaar combat bi dañuy bëriwaat revanche.
combat bi dina amaat revanche.
Dina amaat revanche si ñoom ñaar. De dina am ku ci yori couronne bi, kenn soxla ko ci yow.
Ah, en tout cas da saabu ñoom ñaar ku ci fecc ne couronne bi laa soxla.
Waaw, dina am ku ci téye couronne.
Mais mel ni ñoom ñaar daa am lu mu leen dee ci couronne. Mel ni dañ leen ne seen combat bi.
Xam nga problème bi, lamb ji li ko gën a chargé mooy avance décembre bi. Modou Lo avance décembre bi biñ ko Jox mu téye ko, mu war a may saas ay xale. Moo indi tension combat wu Liss Ndiago ak Ada Fass. Yaa ngi comprendre? Xam nga maar, man damay waxati ñu ne Abou Sefa waxati na. Damay wax gars yi, man neexaluma kenn samay vidéo. Bu la neexee nga siiw, bu la neexee nga dem.
Waaw, commentaire lu la neex.
Commentaire lu la neex. Man du ma lire commentaire. Damay dig ay commentaire dañuy saaga ñii. Yàlla xam ne man mënu ma lire. Wala ma téléphone moo gën a yomb. Sama numéro mu ngi si barre écran yi. Man du ma lire de.
Macha Allah.
Da ngeen di sonn de.
Man la ñuy wax déggoo ko.
Man ah, ñu ngi wax.
Ah, ñu ngi commentaire.
Ah, nañu commentaire.
Président ñu boole ñu ko maag yow.
Connexion la ñu bari de ñoom ak di bindi di wax. Borom xol bu métti, lu bu sa xol méttee boo gisee Abou Sefa. Am na benn waaye maa ngi gis mu commenté benn commentaire boobu dama koo lire. Mu ne Abou Sefa li muy wax du ma ko mën a gëm, mais fu ma jaar seetaan ko, kooku man lay topp.
Waaw, kooku yow lay topp.
Kooku sama waay la, man ngay topp.
Am na ñoo xam ne dañuy toog di xaar naar ak Abu rek.
Waaw, ba billaay wallaay, man du ma lire commentaire. Sama numéro nee naa mu ngi fi, dama koy joxe. Ku bëgg am numéro Abou Sefa, si sama commencement émission bi rek déglul, maa ngi jox sama numéro.
Waaw, ci garab.
Man boo ma wooyee sax di ma saaga, dama lay déglu attentivement. Nga saaga ba pare, man la pare nga, man la waa merci, ma coupé ndànk.
Ndeysaan.
Du ma la yóbbu ci yoon, du ma def dara. Man maa nekk ci milieu lamb, daw ma ci dara. Man kenn joxuma lu ma yóbbu sama kër. Man maa koy faytal sama bopp. Amul kenn ku sañ taxaw ci écran ne Abou Sefa maa koy jox léegi lii. Man dama gëm sama bopp. Man bi gëm bopp amee, man dama ñëw jël loolu gëm ko. Man dama taxaw teg seetu xool sama bopp, xam ne man mii maay kii, man waa man am naa lu ma war a def sama bopp. Boo bu la sa bopp réeré, da ngay seetu xool sa bopp, Xam xool yaay kan.
seetu xool. Su ne ko ba set wicc.
Waaw, xool ne xool xam kii mooy kan. Man topp ma kenn. Man sama bopp laay topp, sama bopp laa gëm.
Macha Allah.
Aw ma idole, royu ma ci kenn. Man yéen ñi may toll sax, yéen laay roy. Sama seen i jikko moo ma gënal yeneen jikko yi keneen ak keneen.
Macha Allah.
Lijjantiwuma mbindeef. Ku ma respect rek laay doxee, ku ma jox cër ma jox la cër. Soo ma joxul cër yaa xam. Sama yoon newul ci giit. Du ma saaga.
Ay Pànk nga nag.
Non, man du ma saaga, du ma wax lu ñaaw, du ma tontu nit, du ma wax nit dara.
Mais ñu ñëwaat tuuti, Abu tey yaramam dafa tàng, dafa mel ni yaram Abu, mais démb ni Ada Fass ñëwee, du xaw a perturbé waa kër Liss Ndiago, parce que waa kër Liss Ndiago moom ba ñuy ñëw pour ñoom Ada foofu jàmm du fa am.
Ji nga Liss mental fer la am. Mental Lac de Guiers 2 la yor. Liss bi mu ñëwee ci làmb dafa jël quatre mbër copier seen jikko. Laaj ma kan ak kan.
Kan ak kan?
Liss daa ñëw jël copier Lac de Guiers 2 ci lan? Ci xel. Mental bi. Mu copier Balla Gaye 2 ci bëre. Mu copier Modou Lo ci maanaam ci encadrement. Liss dafa xool mbër yi gën a baax ci làmb. Ku ne mu am jikko bu mu jël ci yow def ko ci boppam.
Xeex ba ci kan la ko jële?
Laa illaa, xeex ba ci Boy Niang la ko jëlee.
Hop hop hop. Xeexu Boy Niang lay xeex.
Liss daw bi muy daw di la arrière, ragalu la de, boo arrière am boobu ci la lay rey. Pièce la fiir la teg. Dóoram bu muy dóor di arrière nga koy topp. Boo ko gëddee.
Dootoo ko defati.
Liss kenn du ko gëdd. Te Liss man deux derniers combats yi la wane xeex. Liss bëri baa ëpp. Dafa Waaye yow barki Sëñ Tuubaa, dictionnaire u làmb amu ci.
Contre Ardo jël ba mu daan.
Mbër mën a jël na tànk daan. Mais technique ba mu daanee la. Sénégal kuy takk ngeen mu CFA daa xoomaa bëri loo bëri xam naa ko.
Yow mii.
Bu doon kaamil la wàccee naa ko ba nafar naa.
Hop hop.
Mun naa see nekk imaam di jiite.
Fi ne yaa ngi ci jàngum xam-xam.
Maa ngi ci jàngum xam-xam ak ñoom la saral ak yooyu. Ci bëre.
Macha Allah.
Mbër bu jàppee xam naa li war a def, boo jàpp xam naa loo war a def. Soo bo mbër bu buñ jàppante sa nga nooy xam naa li nga bëgg a def. Bi mu ne coppet ardo bi xool fi mu taxaw la indi ardo. Te loolu boo xoolee ñu bari ci lamb lu ñu loolu guitare la. Dina ko coppet daw guitare ko teg ko. Loolu Papa Sow moo ko daane woon Zos.
Bilaay.
Këf Zos la def daw téef sa daw guitare ko. Loolu mooy bëre. Yaa ngi dégg?
Macha Allah.
Nga ñëw ci li rendi sega, quatre action la ko def. Daa doo faax rendi sega manuel ko boobu sigi mu daw kal ko kalum biti sañaxal ko.
Macha Allah.
Li xaalis a mën a bëre.
Lii sa mën a bëri, mais dañoo gis seetlu benn affaire ci Liss depuis mook Tapha Mbeur, képp koo xamante ni jàpp na ni moo ëpp Liss Ndiago doole, Liss dootul jàppanteeg yow. Day jéem a xool nu muy xeexee, jéem laa dóor nga daanu.
Waaw.
Ñenn ñi ne est-ce que Ada Fass ëppul doole Liss Ndiago?
Gëwuma loolu.
Nga mën moo ko ëpp doole.
Ëppul doole Liss. Ada Fass moo gën a mobile. Gëm naa loolu. Ada Fass dafa indi vivacité. Jo démb taf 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 lay def démb. Mais ëppul doole Liss.
Ay ku jël tànki Ada Fass.
Moytuma Liss de.
Mais Abu, yow su ma la boobu ba léegi da nga jël faveur bi lépp jox ko Liss Ndiago.
Waaw, man Liss mooy sama favori.
Foo la moo tax nga jël Liss def ko sa favori?
Liss mooy sama favori ba keroog aada ba keroog li xew di xew. Mais nag néew ma Liss mooy daan.
Favori tekkul ni mooy daan.
Waaw, il faut ñu déglu ma. Samay wax ba ñu ma ko yóbbu. CFA man dama ne Liss Ndiago mooy suma favori. Ba keroog moom Ada Fass lii xew di xew. Mais Ada Fass Mu ngi ci biir làmb ji. Ñëw na ànd ak ñam doon àndal.
Waaw.
Ñëw na Ada Fass bi mu waree def li dafa yàgg. Ku xam Baye Fall bi Ada Fass xale ba léegi Baye Fall nga koy gis. Ousmane Pël ku xam bi Ada Fass xale ba léegi moom ngay gis. Ah, ñooñu ñooy Serigne Fall, oh.
Serigne Fall. Kenn du moom.
Baye Fall, Serigne Fall. Bi aada di bébé ba léegi ñoom la. Modou Faye Roubé. Ñii ñooy aada.
Abakara.
Abakara cinq ñii ñooy aada. Bi ma ne nii Bi ma commencé gis ay combat aada ñooñ di absenté.
Abakara yi lépp.
Gisuma Ousmane Pël léeg-léeg. Doo gis nu mu tuddati Baye Fall.
Fall.
Gisuma kii nu mu tuddati Serigne Fall.
Serigne Fall.
Gisuma ci gars yi. Aada laa mu commencé sooxee. Mais bi mu dawee indiwaat ñooñu teg. Mu ñëw ne ci biir làmb ji. Làmb aada dem benn affaire rek laa gis. Bu ci bokkut.
Mooy?
Bëgguma ko wax parce que verte bi bokkutoon ci làmb ji.
Verte bokkul ci Ada Fass.
Waaw, bokkut ci moom, dana koy indi dem si open press ci signature bi.
Ah.
Liss li mu indi yëpp couleur am la. Liss Ah, Liss est-ce que gis nga mu am benn verte laal ci kiyam bi?
Kon couleur yi commencé na. Gisuma ko.
Bleu.
Waaw, Waaw, bleu.
ak ay Lagos.
ay rabal.
Benn kii Ay série rabal. Loolu mooy ay tegtalu làmbam.
Macha Allah.
Loolu dama leen koy may rek. Man c'est dama leen koy may te Yàlla tax.
Kon Ada na muy verte bi.
Dama non dama koy may rek, man damay maye. Mais verte boobu noonu bokkutoon ci làmb yi Ada Fass.
Macha Allah.
Mun na gën a mun na xaw a lëndëmal làmbam tuuti. Dama koo maye. Nañ jël tee loolu. Nga laaj ma bi Ada ñëwee lan la ma wax.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw, man kay fin bi foofu laay tëjee ak yow ba ab signature bi tase ak Ada Fass am na lu fa xew. Gis naa ngeen taxaw yéen ñaar waxtaan nag ci respect. Waaw, loolu yëpp dinañ ci waxtaan, mais fi may ñëwee da nga wax léegi ñi daan absenté ñëwaat.
Waaw. Waaw.
Mais dañ daan gis ki daan ànd ak Ada Fass dem gis ñu ko. Sëñ Mor. Donte Serigne Fall contre Lac de Guiers gisuñu ko woon, ñu gis ko mu ñëwaat bi, mais bii pas dañ ma gis xaw ma nag lu xew, xaw ma daa bëggut a ñëw, xaw ma dañ koo woowut, mais ñenn ñi ne dañ koo écarté. Sëñ Mor Birdel dem gisuñu ko.
Sëñ Mor di nit ku baax. Vraiment man de, man Abou Sefa, man de nangul naa ko, bañalu ma ko. Xam nga ji nga àdduna. Kuy ñaan kat wala ku jël mbubum sëriñ, am nga lu la Yàlla may. Yaa ngi dégg? Est-ce que sëñ Mor, est-ce que jàpput wala mu am fu mu war wala mu génn wala mu ne ci làmb ji et cetera.
Ñëwut de. Moo daan jiitu 2S.
Waaw, vraiment sëñ Mor aada doomam la. Te ñooñu xam nga ñooñu ñooy làmb. Sëñ Mor Saa Touba dañoo bokk ci làmb. Dama toog keroog wax benn affaire bu am solo. Man leen Saa Touba bokkoon na ci maara yi ëpp victoire ci làmb ji. Yi gën a def ay performance. Jootaay dafa xaw a daw làmb, bàyyi làmb.
Waaw, seetlu naa loolu.
Waaw, parce que làmb day yàqu góor. Dara na taxul mu stand by. Am na yeneen yitte yu war a def, day dina def ci ay yitte doomu adama, faj ay ñu feebar ak jafe-jafe ay nit yi, borom rab yi, tout ça, affaire yooyu noonu.
Borom rab yi.
Yaa ngi comprendre? Man dama ko nangul ci fajam rabam.
Macha Allah, mais écarté bi ñu écarté sëñ Mor.
Ah, dañ ko écarté.
Ah, loolu laa dégg de ci ñenn ñi ànd ak Ada Fass.
Loolu seytaane.
Damaa ñëw ne leen ana sëñ Mor, gisuñu ko bii paa, ñu ne ñu ah kooku bokkut suñu làmb. Loolu lan ma ko waxee.
Ah.
Loolu lan ma wax.
Ah, kon de li nga mun na am, man de yëguma loolu.
Ah, yow yaay dem fu ne di dégg lu ne, di xam luñ xamut.
Ah, Boobu rëcc na ma.
Boobu nu mu la rëccee Abu?
Ah, boobu rëcc na ma nag.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis face to face bi tas.
Waaw.
Ñu gis Ada Fass ba muy ñibbi, ñëw ba ci yow taxaw am lu mu doon wax ak yow. Dégguñu ko nag. Yaag Ada Fass lan ngeen waxante foofu?
Waaw. Waaw, bi muy commencé ak bi muy tas la.
Ba muy commencé wax ngeen.
Waaw, bi muy dugg si, bi mu dugg see bër dafa jubal si ma ci man.
La ilaha.
Mu ne ma Abou Sefa, dégg naa sa wax yëpp. Mais billahi damay daan Liss.
Loolu la la wax.
Waaw.
Nga ni ko.
Ma ne ko kay daan ak kii daanu moom loolu ci mbirum Yàlla la nekk. Mu ne ma nga ne Liss bu ñu bëri woon tey daf may daan. Ma ne ko waaw, loolu samay waxa.
Waaw.
Maa ko wax.
Waaw, yaa ko waxoon de, waaw. Mais fa nga nekkoon ci wax jooju yaa ngi ca ba tey.
Mu ne ma joxoo ma dara ci combat bi. Ma ne ko waaw, loolu tamit samay wax.
Waaw.
Mu ne ma nga ne Liss mooy sa favori. Ma ne ko waaw, loolu tamit samay waxa. Mu ne ma nga ne wecc du bëre Liss rek. Ma ne ko ba tey ba suba ba leen jàppantee xale bi jommal la ci bëri. Man CFA man dawuma dara.
Da dara dem nii nga ko waxee woon noonu nga ma ko waxaatee.
Man waaw, man maay biram, waaw, man maay den jéeme. Man du ci làmb laa bokk, ba bañee ma wax ci yow, tekkil sa ngemb nga toog sa kër ànd ak say jeeka. Mais en tant yaa ngi takk ngemb ñëw ci géew. Non, dama lay wax li ma bëgg. Mais du ma dugg ci vie privée mbindeef.
Macha Allah.
Du ma xas nit ci dara. Du ma wax nit lu ñaaw ci làmb. Du ma la saaga, du ma la déstabiliser.
Ndeysaan.
Mais am na loo xamante ne ni nit amul droit di ko wax nit.
Déedéet.
Nit waroo tim mbër naan ko sa ñaawaay, sa biir bu rëy, sa xasawaay, sa bakkan, loolu c'est pas sport.
5 tonnes da koy def.
Yaa ngi dégg? Loolu Man du ma def loolu ci làmb. Du ma ñu naan jabaru mbër mi, mbër mi am na fii gel, mbër mi day dem ci appartement. Loolu vie privée nit la. Xam fa laa yem ak mbër ci sport rek.
Waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Mun naa ñëw ñu la pare woo, kee la ëpp doole, kee la man, kee la léeg lii, kee la léeg lii.
Kii Yàlla mën.
Mais bugguma damay gis ñu bari ay li ma xamal mbër mi, gis naa ko démb ci fii, gis naa dañuy sóob xam ñoom ñoo ñu xamal mbër ñoo gën a yées, gën a ñeme appartement yi.
Waaw, di nappe.
Xale bu ndaw buñ gis ci làmb dañ lay coppet yóbbu jox la seen numéro iri la. Nañu bàyyi yooyu. Mbër yi ay nit lañ. Man du ma wax mbër lu bon.
Billaahi.
Bu làmb jeexee suba dañuy nekkaat. Suba naa jëm ñëw ba sa kër toog waxtaan ak yow. Te man jamono ji mbër la, mbër yëpp ma soxla. Man CFA jamono ji mbër yëpp a soxla Abou CFA, parce que man mbër yëpp su may waay lañu, ñoom ñëpp su may waay lañu, ñëpp laa ubbil samay buntu.
Dëgg la. Da ngay perturbé mbër de.
Aw ma benn jafe-jafe ak benn mbër, aw ma benn mbër xaar may Yàlla. Man mbëri kër mbër bu ma dem ma nga fa ne ñii ñoo gën a bëgg Abou CFA.
Kër Franc na ñeme fa dem.
Waaw, kër Franc moom yow sax nga faa dem.
Kër Franc ñeme nga fa dem. Bañ a dem may liggéey.
Demal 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 ah demal yow seet da sa yóbbaa dem.
Kër Franc ñeme ko. Inte set xaw ma inte set la dëkk.
Amoon naa fa ay daal ñu ma may kan Franc demal su may na la émission.
Na ma may émission. Waaw. Jeex na. Dinaa ma nga fa.
Mais man Cambérène laa dëkk de, dama fay dem chaque jour.
Fa ngay xëy moom.
Cambérène nag ñun foofu tur Yàlla ñuy dundee, ñun xam foofu dunduñu làmb.
Macha Allah.
Yow kër Franc man ak yow ni sàngal araamee si julli noonu la araamee si ñun.
Noonu la araam ci ñun. Waaye
Yaa ngi dégg bi aada waxee ma xam ne kii mu ngi may déglu,
waaw.
maa ngi defar kon lambam.
Mbaa xam nga loolu dafa baax ci mbër ni ngay waxee nii mbër mi di leen oh.
Barke Seydina Mohamed, maa ngi defar ndekete lambam, maa ngi defar lambam. Bi ma waxee mu déglu ma, mu démb bi ma gisee changement yi mu def yëpp, barke Seydina dama ne ah kii mu ngi may déglu.
Wee démb conseil bu mag la bu.
Waa ñu bari nañ Abou dafa faral Liss Ndiago, faruma, mais man am naa droit ne ñambi ak pomme de terre pataas a ngi nele, ma ne man ñambi laa bëgg, jël leen seen i pomme de seen i pataas.
Waaw. Kuñ ci tëj sa avocat baaxut.
Mais man maa xool Liss ba mu neex ma, ma ne bëri Liss moo ma gën a, moo ma man moo ma doy, moo ma gondi.
Maa la ko wax, am nga ci droit.
Mais xale jigéen li ñuy bari bari léegi xale boo xamante ne da lay neex nga ne xale bi laa nopp ci jigéen ñi.
Te ba léegi taxawagoo ne lii sa mën aada.
Ba léegi waxuma loolu, mais dama ne man bëri Liss man daf ma gondi. Liss mooy
Démb de ko sa manager am Aline Gueye daa jékki-jékki rek aalu.
mais Liss mooy
Waat ci Yàlla ni liis day door aada mu daan.
mais Liss mooy DG bi, mooy tapé dossier booy yi, mooy seen patron.
Hop hop yaa ngi monté de.
Ñoom ñëpp da leen di fay fin de mois. Ku bëgg mu fay la da ngay ñëw jaar ci moom. Man Liss dama ne mooy suma favori ci làmb ji ba keroog Yàlla lii def li muy def. Ba léegi néew ma leen nag Liss day daan aada, que le meilleur gagne. Lu Yàlla def baax na ci làmb jooju.
Macha Allah, am na solo.
Mais Liss mooy sama favori. Ndoxtu bëre Liss a ko ëppale.
Am nga ci droit, am nga ci droit.
Yaa ngi comprendre? Maanaam Ada Fass ak Liss euro la ak CFA.
Euro.
Ak CFA.
Kuy euro bi?
Liss mooy euro bi, Ada mooy CFA.
Kuy CFA? Am na solo. Mais de jeexalaguma ak yow, mais démb face to face lu muy réeré daa am wax ju am solo bu fa benn mbër wax. Boo xamante ni dama toogaat xalaat ko, mu nekk wax joo xamante ni wax ju am solo la ci làmb. Muy Mbacke Faye. Mbacke Faye parcelle, ma koy nuyu bu baax a baax.
Oh
Démb dafa wax ju am solo ne ñoom mbër yi dañoo war a am ay sponsor yoo xamante ni mbër bu ne da nga war a am sa sponsor bopp. Même boo bëriwut kooku moo lay sponsorisé, di la fay, di la solal.
mais dëgg la.
Mais nee na li leen ko xañ mooy yenn mbër yi ni ñuy doxalee, di dagg seen yaram, di wax naka sudut noonu, di saaga.
Waaw, di dof doflu ay ma
Waaw yooyu noonu. Mbacke Faye wax na wax ju am solo foofu, na ci mbër yu bëri bàyyi xel, jàngat ci.
amoon na nag ci làmb li mu wax nii.
Waaw.
Mohamed Ndao Tyson amoon na sponsor boobu jamono moo fi nekkoon,
Ak Shell.
Shell ñoo fi nekkoon
Hop hop
ak Coca-Cola.
ndeysaan.
Tyson amoon na sponsor Gloria.
Gloria.
Tyson amoon na sponsor.
Ay li ma ci gagné ay photo.
Waaw, Tyson amoon na sponsor bu ko doon fay pendant un an, saison ba saison, di ko fay ba saison bi ñëw.
Ñoom dara.
Amoon na ci Tyson.
La moo ko mayoon loolu?
Sérénité, garde image am, xam ki mu doon, di wax wax yi responsabilité.
Dëgg la.
Mais léegi xam lu booy am lu ñu xewal.
Luñ xewal?
Les ko jenga signé mandat dépôt demoo fenn.
Ah. Waaw.
E booy ay daaw rek.
Waaw. Dagg seen yaram.
E booy kan mooy sponsorisé?
Ku lay sponsorisé? Kenn.
Mbacke Faye mbër mu waaw mbër mu ay fay naa la ay aller retour, ay 2 heures dama koy jonkoon léegi lii lamb ji buñ ko jàppee sëriñ Aji Maas bi ndam demut ndam dikkut ndam dikkut.
Waaw. Ay fay naa la aller retour. Ay dama koy jonkan yàggu 2 ans dama koy jonkan. Ndam demut. Da lay pelente de.
Non, Aji Maas dama koo nopp di ba mu jëkk dama koo nopp de.
Ah Fatou yaa ngi dégg.
Aji Maas Adji Mass, je t'aime. Man dama la bëgg.
Salaam.
Waaw. Fay nga ñëpp. Yaa fi ne. Série bi ndam dem na.
Ndam ñëw na.
Waaw, ndam ñëw na. Bi ndam demee indi nga ndam. Bi ma la gisee. Seyrul at. Eh boy, yaa ngi ci.
Macha Allah, am na solo, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Naar Fall. Jërëjëf, jërëjëf. Baax na, jërëjëf. Wax daa mitti.
Daa metti.
Kaldu seytaane la.
Am na solo, jaajëf mbokk yi, leen indiloon tey ñu nag Abou Sefa. Saa bu ñu defee jotaay nii lay mel, di bëggewaat ñëpp. Képp koo xamante ni nag wax nañ fi loo xamante ni lu la arrangé wut la, ñu ngi ciy jégal bu baax a baax. Wax ju lu ci jub ci sunu borom la, lu ci dëng ay doomu aadama yu doon jéem a neexal rek. Yéen a ma gën a xam, di jégalu ñëpp. Déggu ma.
Tabaski bi Franc ne nga ñëw mel 50 000 si tabaski bi.
Donc wéef.
Déedéet, Franc ne nga ñëw 50 000 si tabaski bi yow.
Pourtant nag Franc ku baax, Franc nit ku baax la de.
Demal ba demal.
Fekkante nañ Casamance maak moom nuyontee. Waaw, kër Mansour Ba.
Ah, man dama yóbbu ci Franc.
Mais ñenn ñi nee nañ ba ma koy nuyu dañoo tiit Kalidou.
Sama premier gis-gis ak Franc laay xalaat fi mu ne nii.
Loolu dara du xew.
Moo loolu laa bëgg a gisanteel.
Eumeu Sène Franc ko Franc.
Fi mu ne nii ba bare na ma, damaa bëgg a jubóog waa Parcelles fan yii.
Macha Allah, am na solo. Di wax gars yi, képp ku bëgg xaru tabaski, Kalidou Koulibaly day may ay xaru tabaski. Képp ku ci bëgg, numéro am ba jox numéro Kalidou. Képp ku bëgg ci xar yi na nga ñëw, Kalidou Koulibaly day maye ay xaru tabaski. Waaw, mu nekk loo xamante ne lu baax la, chaque année la koy def. Waaw, man nag nee naa ko nit kuy def lu baax da nga koy jiite ci say mbokk, parce que am na say mbokk yu ñëw ne ma gisuñu xar yi nga koy maye ci àll bi. Kalidou, baax ci sa kër moo gën baax ci àll bi.
Jërëjëf.
Waaw, te xar bi nga yar ba mu màgg, may ko sëñ Fallou Seck mu tabaskee ko, moo gën nga koy jaay. Kalidou, sëñ Fallou li mu def ci yow nga bëgg a jël xar mu toll nii jaay ko. Di leen bëggee bu baax. Babacar, jàmm ak jàmm.